Bi Ibrahima Ñas.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ñëw sun darsu manasiku ahlil widaat fi madi xayril ibad, war a clôture xasida boobu. Bàyyi doon jàngale rek ca téere ga naan sa yuxsamu xaasal jamu xaqan wa innahum yuwalluuna adbaaran riqaaba imaa'i yasummuuna dayman lil qadimi wa innahu tatarasha bil muxtaari qabla rimaa'i ay yuxsa ala jaari al qadimi, ala jaari al adimi amini qadimihi makaidu abna iliyalil baqaa'i. Dégg nga wax bi mu ne waxoon na ne dinaa not, maanaam li fi gaay ñi sosoon carrière ko dinaa ko mabbu, te man sama mbir, yaa ngi dégg, dinaa ko mbabbu ci mbootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tabax fi loo xam ne kenn dootu ko dindi, te mooy dëgg, te mooy xam-xam. Mu ne gaañi nag sànni nañ ma, waaye lépp luñ ma mën a wax tamit du dëgg. Waaw, soo demee ci ay leertaram di nga ko fekk mu wax ko ne waalamu anni ala qushuri shanni wa duxfi fi diini, waaw, usitu fillahi xaqal isaayati wara maw ni bil kufri wa tafasuqi wa tahlilil arami wa qatil arham wa ifsaadi tariqi bi idxaali ma laysa fiha. Ba mu yàgg mu naan wa fuxilla bi min al afxaali maa la yafi biha al xalami. Dégg nga wax bi, ma nga naan xam leen ngeen la xam leen yéen taalibe yi, def nañ ma loo xam ne maanaa usiitu fillaahi xaqal isaaya, lor nañ ma ci Yàlla dëgg-dëgg lor, wara maw ni bil kufri wa tafasuqi, sànni nañ ma bàññas yéeféerloo nañ ko, waaye ñenn ñi kàccorloo nañ ko, ñenn ñi sax nee nañ dafay dugal ci tariqa bi loo xam ne bokku ci, ñenn ñi naan ko moom de dafay wane rab, ñenn ñi naan de xal def liggéey xale yi ñuy daanu rab, lu ne rek ñu wax ko ko. Bàyyi ne def nañ ma loo xam ne sax sama xalima mënu ko bind, waaye lu mu yàgg-yàgg rek loolu mooy xaada Yàlla. Waaw, waaye lu mu yàgg-yàgg rek maanaam yonentu Yàlla Muhammad mooy am ndam. Waaw, foo fekk mu am met mu ne rek xam naa boo jeexale, waaye Moussa bu ne xam na Firawna, Ibrahima mu ne bu ne am na Namruz, waaye lu mu yàgg-yàgg rek ndaw Yàlla li mooy gañe. Bàyyi ne say kay say yox samu danañu not hasal jamu mbooloo mi. Waaw, mbooloo mi nga xam ne ñoo jug jàmmaarloo ki nga xam ne mooy ndawal Yàlla, mbooloo moom dañ ko danañ leen nodde xaqan ca dëgg-dëgg nag, du ñem ci not leen, waaye wa innahum naka ñoom yu walluuna danañu dëddu adbaaran wane ginnaaw riqaabal imaa yi. Yaa ngi dégg de, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy loosal mbooleem kàccoor yi, ñoom ñooy jiiteeg mbooleem kàccoor yi. Baa ne hakaza yasummuuna dinañu sànni, dinañu séentu dayman ak gotteeku lil xadimi ñeel xadim bi, ki nga xam ne mooy bëkk néeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ñu bari ci gaañu ña ngay séentu ak gotteeku ci moom, waaye wa innahu naka li mbir tey mbir, xanaa xamuñ ne moom tatarasa dafa làqoo, dafa suturloo bil Muxtaar ci Muxtaar mi nga xam ne moom mooy ki Yàlla musal ki xabla rima balaa ñuy sànni, njëkk seen ak sànni, fekk nag ki ñu nar a sànni kooku mi ngi suturloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne almansuur mooy ki Yàlla dimbale fi kulli jaayil ci képp ku réer. Kooku la kon mbootu kooku moo koy supporté. Moo tax da nga fekk ca biir téere ga muy wax lu mel noonu naan gaañi de taxaawala abnaul baqaaya makidatan li xaadimi xayril xalqi, waaye laa habazal makra. Dégg nga wax ba mu ne gaañi jéem nañ ñoom doomu saay-saay, jéem nañ def ay pexe ci ki nga xam ne mooy bëkk néeg yonent Yàlla Muhammad, waaye seen pexe yooyu baaxul. Ñu ne ko luñ def, mu ne machaw ña ngay dox di rambaaj, ña ngay waftaru, ña ngay inventé ay wax, bal saxrafu finna fi yenn namimatan, ñoo ngi rafetal ay rambaaj yoo xam ne ci man lañ ko jëmale, waaye xanaa xamuñ ne wa rabbi bi fadlin minhu yulil xidal qahra.
Maa ngi gëñ sama borom ne ngëneelul Yàlla gi nga xam ne moo jógee ko ci moom, ki lay notee mbooleem ay noonam. Ñun moom liñ nekk rek dinañ ci nekk. Mu ne isa taqulu bil makri wa shuuri innani bi madi habibillahi shughli kaza dahra. Bu gaa ñi soxla woo ay pexe ak ay waxu neen jëmale ci ñun, ñun suñu yitte mooy tagg yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ma ngay wax naan ay yox saa ndax dina ragal ala jaaril xadiimi, ki nga xam ne moo dëkk ak yonent bi, xadiimi ite ko mooy bëkk néegam, ndax dana ragal makaayidu abnaa yi li ahlil baqaa, pexe yi nga xam ne mooy doomu saay-saay seen pexe, ndax dana ragal loolu. Mu ne waqat saxarafa, sa dëgg-dëgg rafetal na laqwaamu gaañe makkaran ay pexe bi nat watin seen gaaram palaas ya démb ci yonent bi. Waqatu ñu bind kitaaban seen téere ba, te mooy témb amborgo ba, xas da dafi diyaa yi. Lay tax ñu bind ko mooy ngir rek ñu jañ, ngir ñu maanaam ñu retourner leeru Yàlla gi. Waaw, bind nañ téere hamburger def ko ca Kaaba ga rek ne nañu ba nañ daggoog Bani Hashim, mooy fam yonent Yàlla Muhammad, bu kenn jëndanteeg ñoom, bu kenn jaayanteeg ñoom, bu kenn jëflanteeg ñoom ci dara. Waaw, waaye nag li ma wax rek, yàgg-yàgg mbiru Yàlla mooy féete kaw. Wajaa ñu dikk bi Badrin ca Badar, xayluhum seen naaru góor ya, wa rijaalum ak seen armée ba. Waaye biñ ñëwee Badar korok, wa baa u dellu nañ bi xisin ci gàcce, gàcce goo xam ne zahirin gu feeñ dàng la, woowa bàyyi na ak toroxtaane. Bañ ñëwee Yàlla loolu leen wàcce. Gis nga de, yàgg-yàgg rek ndaw Yàlla lay gañe. Moo tax bàyyi di posé question naan waxal ma na woon ndax tere nañ maa xëy yonent bi atawaafa wër bi bayti yi ci néeg ba kañ bi Makkata ca Makka yowmal fati koro bis fatu ba, mooy fatu Makka, waxta daxaa yi ca waxtu yor yor. Yonent bi saa sam dugg na Makka ginnaaw boo xam ne gàddaay na, génne Makka dem Madina, génne dëkk bi mu gën a bëgg dem ci beneen dëkk, mu métti woon ci moom lool. Waaye bés jot na ci bés yi Yàlla may ko doole, mu ñëw dugg Màkka ci armée boo xam ne mën na 10,000 soldaar. Waa Màkka yëpp daw génn seen kër ya. Mu ne ana lan ngeen yaakaar ne moom laa leen di def? Gaa ñëpp sëgg seen doq naan ko mbokk mu baax, doomu mbokk mu baax rek nga, yow lu baax rek nga mën a def. Mu ne isabu fa antum tulaqa, dem leen yéen booyal nañ leen. Mu ne waxal manahu nasra dayaanaati daa iman bi kulli bilaadillahi tuulal baqaa'i. Ndax waxal manahu, ndax tere woon nañ ko, ndax tere woon nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nasra diyaanaati, tasaare diina ji, daa iman gu sax dàkk. Diina ji law na tey ba dugg Sénégal ak feneen fu dul Sénégal, bi kulli bilaadillahi, ci mboolem dëkk Yàlla yi, tuulal baqaay, yàggug des. Lu jamono di yàgg-yàgg dëkk bi maanaam diina ji dina tasaaroon dugg ci mboolem dëkk Yàlla yi. Ak bëri wax, waaw, wax ju rafet la, macha Allah. Mu julli ci yonent bi ne salaatun julli wa taslimun ak sëlmal alayhi, Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi xadri comme garaatam, wa ali ak ñooñam, wa asxaabin ak saabaam, wa ahlil walaa yi ak képp koo xam ne ku méngoog yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ak qadri. Waa kon darsu gaangoog ma ngi naan yax sumu dana noot xaasal jamhu mbooloo bi xaqan ca dëgg-dëgg. Waaw, wa innoom naka ñoom yu wàllu na dinañu dëddu add baaran di wane ginnaaw. Waaw, riqaaba imaay ñoom njiitul kéeféer yooyu yasumuna ña ngay séentu day man gojteeku, mooy ña ngi séentu ak wàññeeku lil xadimi ñeel mindaan gi nga xam ne mooy bëkk néeg yonent bi. Te way noonu naka moom tatarasa, maanaam dafa làqoo bil muxtaari ci yonent Yàlla Muhammad xabla rima balaa ñuy sànni. Waaw, li ñuy sànni ci wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, lépp ñu koy def ngir jëlee ko fi du sotti, parce que ki nga xam ne moo koy defaan mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi na ayux saa ndax des na ragal ala jaari amini ku dëkkaale yonent gi taxa diimi ko mooy bëkk néegam nag. Koo xam ne dëkkaale na yonent bi sax ndax war na ragal, rawatina koo xam ne yaay bëkk néegam, kenn du daje yonent bi lu dul rek yaa ko recevoir de. Bàyyi na makkaa idu abnaa i, maanaam pexe yi, waaw, makkaa idu ay pexe abnaa li ahlil baxaa, maanaam pexe doomu ñi nga xam ne doomu saay-saay lañ. Ahlil baxaa mooy doomu saay-saay. Waaw, ñuy rek ñoo fi ne ñooy def yëfu ñaaw yooyu. Bàyyi na waqat sax rafa sa dëgg-dëgg rafetal na alaqwaamu gaañi makran ay pexe bi nad watin, makran pexe bi nad watin seen garam place gi. Mu ne gaañi démb ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Defal nañ seen ay pexe. Waaw kay, yaa ngi dégg, organiser ko nag, taaral ko, bind ko ci benn feuille, taf ko ci kaaba gi, aj ko ca jaaro kaaba ga, ne daal nañu séparé ko Bani Haasim ngir yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne moo fa newoon di woote. Yaa ngi dégg, bàyyoonte ak ñoom. Yaa ngi dégg, mu nekkoon embargo bu métti. Waaw kay, waaye nag lu mu yàgg-yàgg rek, wax naa la ne yonent bi saa sa mooy féete kaw. Moo tax mu ne waqatu bind nañ kitaaban téere ga xas da dafit diyaa yi ngir rek, yaa ngi dégg, détourné lay reer leeru Yàlla gi. Bàyyi ne wa jaaw dikk nañ bi Badrin ca Badar. Bi ñu jógee ko ci loolu nag, ñu dajee ca Badar. Waaw, mu nekk première maarak boo xam ne am na ci diggante lislaam ak musrikiina yi. Biñ ñëwee nag, bàyyi na xayluhum ñëw nañ fa seen fas ya, wari jaalum ak seen góor ña, muy seen armée ba. Waaye wa baaxu dellu nañ ñoom yëfiri bi xisin ànd ak gàcce, gàcce goo xam ne zaahirun gu feeñ dàng la. Korog la lislaam am, yaa ngi dégg, di yëkkatiku, yaa ngi dégg, wa baawu ñu dem ci toroxtaane nag. Waxal manahu ndax tere nañ almaahi maahi, ndax tere nañ yonent bi saa sallam ak tawaafa wër bi bayti ci kaaba ak Yàlla gi. Waaw, bi ñëwee ca baytullaahil haram bi yawmal fathi, ca bisu fa bi Makka da ca Makka, yawmal fathi bisu fathu ga. Waaw, bisu fathu Makka, ndax gaa yi mën nañ tere, am nañ pouvoir pour tere yonent bi saa sallam ne ko doo dugg Makka, parce que dugg na fa korog ak armée boo xam ne Makka attanu ko. Waaw, koroog moom macha Allah. Moo tax mu ne waxal manahu ndax tere nañ almaahi yonent bi tawaafa wër. Maahi nag lu muy firi rek mooy ki far yéeféer, tur la ci turam yi, macha Allah. Moo tax suñ sëriñ ci baax ci bàyyi bi ñëwee tuddee ay maahi maahi ila halamil jaraa. Moo tax mu ne waxal manahu ndax tere nañ maal maahi yonent kay far yéeféer a tawaafa wër bi bayti ci néeg ba bi Makkata ca Makka yawmal fathi koro bi sa fatu ga, waxta daxaay ca waxtu yor yor wa. Waaw, yor yor moom xam nga ne kenn nekkul ci nelaw, ñëpp génn nañ seen kër yi. Yonent bi saa sam dugg Màkka, waaw, ak pouvoir boo ko xam ne kenn mësu ko gis. Mu ne waal manawu ndax tere nañ an nasral wisaare masa nasra wi diyaanati wesaare lay diine ji daay man gu sax dàkk. Waaw, parce que jàppoon nañ alxuraan warul génn Màkk, alxuraan diine lislaam warul génn Màkk, warul fexe ñu fexee rek bëgg fay leeru diine jooju nit ñi duñ ci jot. Bàyyi ndax loolu tere nañ ko mukk. Waaw, diine ji wisaaroo na bi kulli bilaadillaahi ci mbooleem dëkku Yàlla ji, foo dem rek nit ñaa ngi fay saaba Yàlla, tudd Yàlla. Tuural baqaay ci yàgg des gi na salaatun julli wa taslima wa salmal ala Yàlla nekk ci moom bi qadri comme garaatam waa ak waa këram wa asxaabi ak i saabaam wa ahlil wala ak way méngoo ñooñ ak qadrihi wa miqdaaril asim.
يلين جنبنا بذلة خليص القلب ولا مكان لا إله إلا الله لا إله.